Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calaynaa bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqanaa bil xilmi wa saxxil lanaa abwaaba fadlika wansur calaynaa xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raaximiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaat mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen ziyaara bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ko ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu te jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppee Almisbaax yi yépp, ñi nekk ci biir réew mi, ñi nekk bitim réew, fépp fu ngeen mën a nekk te bàyyi xel jotaay bi ci waxtu wi, ñu ngi leen di nuyu. Noonu la ñu nuyoo it waa daara Almisbaax yi, ñi ci Liberté 3, daara Almisbaax ci Jurbel, di nuyu itam groupe WhatsApp bu Almisbaax yi ak mboolem ñi nga xam ne ñi ngi toppaat waxtaan wi ci internet bi di ci ànd ak ñun saa su nekk. Yal nañu yàlla boole sàmm, yal nañu yàlla defal dégg ak topp, yal na yàlla fayal ñu leen. Alhamdulillah. Démb bi ñu yëkkati jotaay bi, ñi ngi doon waxtaane suñ ñaari tomb yi ñu nekkoon, te mooy al iman wala ilm, muy ngëm yàlla ak xam-xam. Ngëm indi woon naa ci lu bari ba war a agsi ci meññeet yi nga xam ne moom la ñuy amee ci al iman, tam bokk ci loolu al ilmu naafix, mooy xam-xam bu am njariñ. Ki gëm yàlla day sonne xam, waaye day sonne xam lu ko amal njariñ. Du xam-xam yëpp a yem, du xam-xam yëpp a yem, du boroom xam-xam yëpp a baax. Waaw, fa laysa kullu ulamain fistiwa, waaw, du boroom xam-xam yëpp a yem. Wala walaysa kullu ilmin naf'an saxtiwa, walaysa kullu ulamain fistiwa. Noonu la ko Sëriñ Tuubaa waxe ca Masaalikul Jinaan, fa fil ulumi maa yuxassil qalba wa yujibul kibra wa yansa rabba. Am na ci xam-xam yi xam-xam buy tax a rëy, xam-xam buy tax a weddi yàlla, buy fàtteloo borom bi. Kon du xam-xam yëpp a baax, du boroom xam-xam yëpp a baax, du xam-xam yëpp a yem, du boroom xam-xam yëpp a baax. Al ilmu naafix, xam-xam bu amal nit ki njariñ. Jëmmi xam-xam bi mën naa bañ a ñàkk njariñ, waaye nit ki mën na koo jëfandikoo ci anam gu amul njariñ, ci amam gu amul njariñ. Kon al iman dafa am li ñuy wax ay samaraat ak ay nataij at-tayyiba wal fawaid al mubaraka fi.
Fil aajilati wal aajila maa laa yuxaddu wala yuxsa, fa kullu xayrin fi dunya wal axira fa maradduhu ila al imaani saadiq wal yaqiini al xaq. Ngëm yàlla dafa am ay meññiit, dafa am ay résultat yu am njariñ, yu baax, yu tedd, yu barkeel, yi muy indil ki ko gëm fii ci àdduna ak ëllëg yowmal xiyaam, loo xam ne kenn mënu ko waññi bam jeex ci yiwu àdduna ak yiwu alaaxira, ci yiwu àdduna ak yiwu alaaxira, nga xam ne nit kaa ngi koy amee ci ngëm yàlla gu dëggu gi koy yóbbu ci wóolu yàlla gu dëggu. Moo tax borom bi subhaanahu wa taala yëkkati lool ñi nga xam ne dañoo gëm, yarfawu ahlal iman wal ilmi fi dunya wal axira, ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla ba noppi doon ay boroomi xam-xam. Borom bi subhaanahu wa taala yëkkati seen mbir ci àdduna, waaye yëkkati seen mbir ci àllaaxira. Fa ahlul imaani alxaqi wal ilmi wal yaqiini yarfau llahu darajaatihim fi dunya wal karaamati wal izzi. Ñi nga xam ne ñooy way gëm ñi dëgg, way xam ñi xam-xam bu wóor te di ko jëfe, borom bi subhaanahu wa taala daa yëkkati seeni wàccuwaay ci àdduna, waaye jox leen ay teraanga ak ay tedd nga, jox leen ak càng, waaw, dimbali leen ba noppi jàppandilal leen, jàppandilal leen, jàppandilal leen. Boo demee ci surat al mujaadala alquran, borom bi subhaanahu wa taala day wax: yaa ayuha alladina aamanu isaa qiila lakum tafassaxu fil majaalisi fafsaxu yafsaxillaahu lakum. Yàlla nee na yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm, ngëm gi mu doon wax dugg aaya ji, buñ ko déggee kenn du buuxante, duñ buuxante. Mu ne bu ngeen toogee nit ñëw ñu ne yaatal leen jotaay bi, nee na yaatal leen, yaatal leen. Ndeysaan, ku agsi rek way gëm ñi dañoo war a yaatalante, kenn ku ne jàpp ne sa moroom moo war a gën a ne ci kanam. Buuxante du am, kon buuxante du am. Nee na nag fii ci aaya ji yàlla moo yëkkati ñi nga xam ne dañoo gëm, maanaam ci seen biir dafa am ñoo xam ne borom bi moo leen yëkkati jox leen ay daraja, moo jox nag boroom xam-xam yi, moo leen jox ay darajaat. Moo tax yow bul bokk mukk ci kuy ñàkkal solo boroom xam-xam, wala kuy doyadil boroom xam-xam, wala kuy ñàkkal fayda boroom xam-xam. Loolu liggéeyu seytaane la, liggéeyu seytaane la. Suñum réew li ñu xamoon ci teral boroom xam-xam mooy li ngay gis nii tey ñu koy teralee ki ñuy wax ab sëriñ. Ndax bu njëkk ñaar yi dañ leen a tàqalewul woon, maanaam da nga du jël sëriñ bi ber ko nee, jël boroom xam-xam bi ber ko nee. Sëriñ bi mooy sëriñ bi ndax nangam la sant, boroom xam-xam bi moom mooy boroom xam-xam bi rek. Nit ñi nag di werante ci xam-xamam. Ñi daan jàppee ab sëriñ, baat bi sax li muy tekki te ñuy wax ne mooy saxekatu njariñ bi, mooy ki nga xam ne mooy boroom xam-xam bi nga xam ne mooy jàngale, jàngalekatu alxuraan bi ci dëkk bi, mooy imaam ji ci dëkk bi, mooy tudd doom yi, mooy jullee néew yi, mooy tontu masala yi, mooy tontu masala yi. Waaye nag li koy tax a doonub sëriñ nag mooy koo xam ne it kenn dàqu koo jaamu yàlla, kenn du ko gis ci benn caaxaan. Xam-xam bi rek du doy. Moo tax boroom Laxdari yu taxalee lool ñu ko ca booy door a tàmbulee jàng, ne la booy laaj laajal boroom xam-xam, booy topp nag toppal ab sëriñ. Te léegi ma wax la ne la benn la. Li ngay dégg ci laajal boroom xam-xam mooy laaj boroom xam-xam mooy ki xam yoon wi mu teg la ca. Waaye léeg-léeg nit dana xam yoon wi ba noppi te teguwu ca nag, te teguwu ca. Moo tax booy topp da ngay topp kuy dem. Wa yasalul ulama wa yaqtadi bil mutabbiina li sunnati nabii sallallahu alayhi wa sallam. Di laaj boroom xam-xam yi, waaye nag di roy ñi nga xam ne ñooy topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boroom xam-xam boroom bi subhaanahu wa taala nee na moo leen yëkkati ñoom, jox leen ay darajaat, ay wàccuwaay yu kawe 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 kawe. Dem na ba ne màggal boroom xam-xam màggal borom bi la subhaanahu wa taala ci meññeet yooyu. Alxuraan daane la gut mu daan ne zuyina lilladina kafaru alxayaata dunya wa yasxaruuna min alladina aamanu walladina taqu fawqahum yowma alxiyaama. Yàlla nee na ñi weddi yàlla day Àdduna day taaru taarulu ci ñoom. Moo tax foo leen fekk dañuy ree ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla. Waaw, ñoom ñu ngi ëpplante àdduna, di saboote ñi nga xam ne dañoo gëm. Te borom bi nee na ñi gëm te ragal ma ëllëg yowmal xiyaam ñooy féete kaw. Wallahu yarsuqu man yashaa'u bi xayri xisaab. Borom bi subhaanahu wa taala waxaat ci suratul anfaal aaya 4, waxoon naa la ko, ñi gëm ñoo ñi te am xam-xam te di ko jëfe, ulaa'ika humul mu'minuuna xaqa lahum darajaatun inda rabbihim wa maxfiratun wa risqun karim. Ñooñu day ñooy ñi nga xamante ne nii ñuy am ay daraja lañ ci seen borom subhaanahu wa taala, ay wàccuwaayu kawe, ñuy am ak njëggal lañ, ñuy am wërsëgu tedd lañ. Kon da ngay gis ne samaratul imaan, meññeeti ngëm yàlla yi, danga ciy gis ne ngëm yàlla sabab la ci nit ki doon kuy kennal borom bi subhaanahu wa taala bi sirwati sanaami diini. Waaw, ci nga xamante ne ni ñooy kenuy diine yi ko téye, kenu yi ko téye, di jihaad ci aw yaramam, ci alalam, ci ay waxam. Waaw, ci aw yaramam, ci alalam, ci ay waxam. Jihaadul kuffaari bi sayfi wa sinaani wa jihaadul kuffaari wal munaafiqiin wal munxarifiin fi uduli diin wa furuucihi bil xikma wal xujja wal burhaani. Ngëm yàlla googu moo ko yóbbu ci mën a jàmmaarloo ak yéefar bi bu doon ba xare di am. Léegi boo nee xare rocc say jaasi ñu ne terroriste la, waaye ma waxee kon noonu ba xare di am, jihaat ak naafiq yi, soppikati diine yi, ci fas yéene xam-xam bi nga am nga di ci leeral nag cosaanul diine, waaye di ko jàngale dëgg-dëgg ci xikma, mooy pédagogie, wal xujjati, ak ay argument yu leer yu leer. Dëgëraay boobu lislaam bëgg na ko lool. Fa kullama qawiya imaanul abdi ilman wa maarifatan wa iraadatan wa azimatan xawiya jihaadahu. Waaw, bu fekkee nit ki daal ak ngëm yàllaam dëgër na, dëgër na, teg ko ci ak xam ak xàmmee, namm ci borom bi subhaanahu wa taala akuk payam, amuk dogu, mu doon koo xam ne nag li muy jéem a taxawal ci diine loolu lu am solo lay doon. Moom la alxuraan di wax ci suuratul xujuraat aaya 15 bi mu ñuy wax ki gëm mooy kan, mu ne innamal mu'minuuna alladina aamanu billahi wa rasulihi thumma lam yartaabu. Nee na ñi nga xamante ne ñoo gëm, boo leen bëggee xam ñii la, ñii dong la sax. Ñu ne ñan la? Mu ne mooy ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla, dañoo gëm yonentam, te duñ sikki sàkka. Waaw, duñ sikki sàkka ci seen ngëm gi, waaye dañoo nangoo jihaat. Jihaat fii yàlla avant muy wax jihaat ci bakkan, ray ak yooyu, mooy jihaat ci alal. Seen alal dañ koy nangoo dépassé ci procès l'islam yi. Bi amwaalihim wa anfusihim fi sabilillah, dañuy nangoo joxe seen temps, nangoo joxe seen alal, nangoo joxe seen coona, waaye ci lan? Ci li nga xamante ni mooy toolu lislaam bi. Nee na ulaika humul muminuuna xaqa. Fii mu ne ulaika humu saadiquun, ñooñ ñooy ñi nga xamante ne ñooy way dëggal ñi. Fa saadiqul imaani yaxmiluhu sidquhu ala alqiyaami bi haasihi al martaba. Taxawaay boobu kon mooy taxawaay bi nga xam ne moom la borom bi subhaanahu wa taala taggee ñi nga xam ne dañoo xam di jëfe seenu xam, waaye laytaaye la ko li nga xam ne mooy ak ngëm yàlla. Moo tax da ngay gis foofu as-siddiqin, da ngay gis foofu almujaahidiina bil ilmi wal xujjati wa taalimi wa nasihati. Waaw, da ngay gis foofu ñi nga xam ne dañoo dëggal, ñi nga xam ne dañuy jihaad ci seen alal, ci seen xam-xam, waaye ci laahe biir, ci laahe biir. Allazina qaatalu fi sabilillah summa qutilu aw maatu, aw maatu. Lislaam nag soññee na lool, soññee na lool ci xam-xam, soññee na lool ci xam-xam, soññee na lool ci ngëneeli xam-xam. Waaw, loolu li koy firndeel lu bari la. Yàlla yónni yonent bi alayhi salaatu wasalaam, li mu ko njëkk a wax mooy iqra, jàngal, jàngal. Moo tax mu tagg moom borom bi subhaanahu wa taala xam-xam, tagg itam ñoñ xam-xam.
Soññ itam jaamu yàlla yi, ñu mu soññ leen ci xam-xam, soññ leen itam ci ñu yóbbalewu ko, te loolu sunna si yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax fal ilmu min afdali ahmaali saaliha, sàkku xam-xam dafa bokk ci li gën ci jëf yu baax yi. Wa huwa min afdali wa ajalil ibadat, dafa bokk ci yi gën a màgg ci jaamu yàlla yi. Ibadaati tatawwu li annahu nawhun min al jihaad. Waaw, ci jaamu yàlla yi nga xam ne nit ki da koy coobare woo, ndax ab xaaj la ci jihaad ci yoonu yàlla. Waaw, jihaad ci yoonu yàlla, ndax day toll foo xamante ne lislaam day soxla xam-xam, da koo soxla sax, àdduna moom daa mas a soxla xam-xam. Al ilmu wal burhaanu, waaw, mooy bu njëkk bi. Bu ñaareel bi door doon alqitaalu was sinaanu. Ñaari mbir yi laa yumkinu an yaqumu diinullahi wa yazhara ila bihima jamian. Day mel ne du jàpp ni mukk wala mu yell diine taxaw lu dul ne ñaar yi dañoo taxaw tungoom ko, dañoo taxaw tungoom ko, dañoo taxaw mu door a taxaw. Fal awwalu minhuma muqaddamun ala thani, benn bu ci nekk muy ñëw ñaareel moroomam, bu ci jiitu rek ba ca topp moo ca war a topp. Laa yuxiiru ala xawmin xatta tabluquhum daawa ila llahi azza wa jalla. Moo tax xoolal ci alquranul karim, boo demee ci suratu zumar aaya 9, borom bi nee na: amman huwa qaanitun ana alleyli saajidan wa qaa'ima yaxsaru al axirati wa yarjuuna rahmata rabbihi. Li ngay déggee ci aaya ji ci mafhum bi, fal istifhaamu huna mooy laa budda fiihi min muqaabilin. Amman huwa qaanitun ana al-layli, day mel ne mënta ñàkk ñu jàkkaarloo ko. Yàlla ne ndax amut ci yéen ñoo xamante ne ndeysaan dañuy taxaw ci guddi yi, dañuy taxaw ci guddi yi di rukkoo ak di sujjóot, taxaw di jaamu borom bi ak a julli ngir ragal alaaxira, ngir tiit mbugalum alaaxira ak yaakaar fa yërmande seen borom subhaanahu wa taala. Ñu ne kon la budda fiihi min muqaabil, mënta ñàkk nga indi woon lu jàkkaarloog moom, lu mel ne ku bëggoon a wax ne am man huwa qaa'imun qaanitun ana al-layli wan nahaar. Waaw, ndax du am ci yéen ñoo xam ne bëccëg yi ñooy taxaw, doon ñoo xam ne ñu doylu lañ doon, di taxaw nag ci bëccëg yi, di taxaw ci guddi yi, kaman laysa kazalika. Moo tax fa hal yastawi man huwa qaanitun ana al-layli saajidan aw qaa'iman yaxsaru al-axirata wa yarju rahmat rabbihi, hal yastawi huwa wa man huwa mustakbirun an taatillah? Tontu li mooy laa yastawi. Buñ ne woon dañuy laaj ab laaj kon ndax dana yem ki nga xamante ne nii guddi gi day taxaw di wéetal borom bi subhaanahu wa taala, di julli, di sujjóot, di toroxlul borom bi subhaanahu wa taala, di tiit ci mbugalam, di yaakaar yërmandeem, ndax kooku dina yem ak ki nga xam ne day rëy rëylu ba du jaamu borom bi subhaanahu wa taala? Ñu ne du yem. Waaw, ki nga xam ne mooy wommatul borom bi di yaakaar ak payam, di moytandiku mbugalam, kooku mooy ki nga xam ne jëfam jëf jooju la borom bi subhaanahu wa taala tagg. Waaye loolu nag dafa wax ne mënu koo def te doonut koo xam ne dafa xam. Moo tax mu laaj ko ab laaj, mu laaj ko ab laaj ci suratu Zumar aaya 9, qul hal yastawi alladina yaalamuun walladina laa yaalamuun. Nee na ndax ñi xam danañ yem ak ñi xamut, ñi xam danañ yem ak ñi xamut. Laa yastawi alladi yaalamu walladi laa yaalamu, duñ yem, duñ yem, yemuñu. Kama laa yastawi alxayu wal mayitu, ni nga xamante ne maanaam aji dund ji ak aji dee yemuñu, ni nga xam ne aji dégg ji ak aji tëx ji ba mënta dégg yemuñu, ni nga xam ne aji gis ji ak aji ñàkk jee gis yemuñu. Al ilmu nuurun yahtadi bihi l insaanu, xam-xam leer la, xam-xam leer la, leer la boo leer la goo xam ne day gindi doomu aadama, da koy génnee ci ak ci lëndëm lëndëm yi di ko yóbbu ci leer. Al ilmu yarfau llahu bihi man yashaau min xalqihi, xam-xam ci la borom bi subhaanahu wa taala di yëkkatee ku ko soob, ku ko soob ci jaamam yi. Waaw, ku ko soob ci jaamam yi ci xam-xam la lay yëkkatee. Yarfai llahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajatin Wallahu bima taamaluuna xabiir. Waaw, nee na mooy yëkkati borom subhaanahu wa taala, nee na maa yëkkati, maa yëkkati. Waaye nag la si na amanu day fekk nga doon ab aji gëm tey góorgóorlu. Jullit ñëpp am wàccuwaay, ndax àqi nit gi, àqi wéetal yàlla gi, àqi doon jullit gi. Waaye nag nee na ñi am xam-xam nag te di ko jëfe, maa leen teg ci kaw, maa leen teg ci kaw. Jombu dana ñëw ba ak fi ci xam-xam ni mu amee solo ak ki ko xam ba noppi te du ko jëfee wala mu woon ko ginnaaw. Moo tax li ñu wax nii da nga fay fekk ñi nga xam ne ñooy boroom xam-xam yi ñu am wàccuwaayu tagg ci borom bi subhaanahu wa taala, mu tagg leen, kañ leen, yëkkati leen ci àdduna, kañ leen, tagg leen, yëkkati leen ci àllaaxira. Fa innahum yartaficuuna darajatin bi xasabi ma qaamu bihi min daawati ila allah. Borom bi subhaanahu wa taala yëkkati leen, kañ leen ci kemtulaayal seen taxawaay bii ñu taxaw ci woote borom bi subhaanahu wa taala te di ko jëfe. Waaw, ndax borom bi daa woote, dafa am aw yoon wum joxoñ, yoon wum joxoñ, wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko wooteel, wooteel jëme ci sa borom, waaye woote gi na nga ko teg ci xam-xam, na nga ko teg ci xam-xam. Parce que moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy woote, te loolu mooy jaamu yàlla ci lan? Ci teg ko ci ak xàmmee, teg ko ci lu leer, teg ko ci lu leer. Jaamu yàlla teg ko ci bañ a làmbatu. Li ngay def nga xam mooy lan. Bu dee julli nga xam julli gi mooy lan, loolu mooy lu saayir. Koor gi nga xam koor gi mooy lan, waaye nga teewlu borom bi subhaanahu wa taala, teewlu ko te di ko yëg. Moo tax mu ne woon ca suuratu Yuusuf aaya 108: qul haasihi sabili ad'u ila llahi ala basiratin ana wa man ittabaani wa subhaanallahi wa ma ana min al mushrikin. Waaw, woote bi may woote, yàlla wax yonent saa sallam ne ko waxal, mu ne ci li ma leen di woo mooy jaamu yàlla, wéetal ko, waaye nag teg ko ci lu leer, teg ko ci leer, man ak ñi ma topp. Suñ boroom nag ku sell la, sori na lool liñ koy bokkaaleel. Loolu da nga ciy dégg ne nit ki muy fal insaanu al insaan mooy ki nga xam ne yataharu wala yatataharu wa huwa ya'lamu annahu ala tariqin shar'iyyin. Hal huwa kalladi yatataharu min ajli annahu raha abaa'u aw ummahu yatataharu? Déedéet, mooy jaamu yàlla teg ko ci basira, teg ko ci lu leer, teg ko ci lu yàlla tax. Nit ki nga xamante ne day jàpp, day jàpp, wala dafa dem di laab-laablu, wala muy sell sellu, waaye lim ci jublu mooy baayam wala yaayam wala nit ñi gis ko ne ah moom kat mi ngi jàpp, wala moom kat mi ngay julli, wala moom kat dafa yiw. Nee na ndax kooku dana yem ak ki nga xam ne da koo def ngir jëmmi boroomam subhaanahu wa taala dongu tax. Mooy def ko ala basira, maanaam def ko waaye teg ko ci ak xàmmee. Du dama màgg fekk nit ñi di def muy def. Moom laa lay wax, boroom al axdar laxdari yu di ko wax ci téere ba, tasxiihu imaanihi googu ma lay faral di wax. Mooy am na koo xam ne fi mu ne li ko defub jullit, li ko defub jullit, yàlla bu mu doon mën ak yow te yem ci képp, mooy juddu fekk yaayam ak baayam dooni jullit, mu doon jullit. Am koo xam ne li ko def ab yéefar mooy juddu fekk yaayam ak baayam doon leneen lu dul jullit, mu doon leneen lu dul jullit. Baax na de, waaye yow mi nga xamante ni dangaa toll fii may waxee tey topp jotaay yi, mooy léeg-léeg nattal sa bopp nag, yow sa ngëm fan la toll, nga xam ne du mbirum aada képp, du mbirum fekk nit ñi di def rek nga def wala déet, waaye jaamu yàlla gi day nekk loo xam ne du aada, waaye day nekk loo xam ne pas-pas la, day nekk loo xam ne wéetal yàlla moo ko lal, day nekk loo xam ne laab moo ko lal. Mooy kooku mooy huwa alladi ya'budullaha ala basiratin, mooy ki nga xam ne day jaamu boroom subhaanahu wa taala di ko wéetal, waaye teg ko nag ci li nga xamante ni mooy lu leer naññ. Day jaamu yàlla, di jaamu boroomam subhaanahu wa taala, di wéetal boroomam subhaanahu wa taala, waaye teg ko ci loo xam ne lu leer naññ la. Yàlla nañu ko yàlla defal, def ñu ñu doon ay jaam, waaye def ñu ñoo xam ne dañuy bokk ci ñi bëgg xam-xam. Waaw, bëgg xam-xam xéewal la gu yàlla defal nit, xéewal la gu yàlla defal nit. Waaw, am ñoo xam ne noonu lañ koy bëggee ndeysaan. Loo ci am baax na, waaye loo ci am mu néew mu bari, yàlla na nga bokk ci ñi nga xam ne dañ koy jëfe. Ndax boo ko jëfewul rek daanaka Bu boobaa njariñ ya day daal di tàmbulee néew lool. Yal nañu ci yàlla boole musal, yal nañu yàlla may kendalu jàmm. Ñu jaajëfal leen bu baax, jaajëfal imaam alxaaji ustaas Aliyun Sàll, moom la ñuy bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.